من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, seen émission Les Vertus du Coran, maanaam lépp luy ngëneel ak njariñu téere bu sell bi di Alquranul Karim, ak seen rajo RFM, alxames june 11h ci guddi ba minuit, ngeen di ci ànd ak Oustaz Abdoul Karim Ba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Les Vertus du Coran, lépp lu leen ump ci téere bi, lépp lu ngeen ca bëgg a taataane ne njariñ, ànd leen ak Abdou Karim Ba ci rajo Futurs Médias, alxamis 11h ba minuit. Su ngeen bëggee bokk ci émission bi wala am leen lu ngeen ci leerlu, mun ngeen jokkoo ak RFM ci 88 628 14 14.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتصابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci alxames ji fu waay mën a ne, di ziyaara kilifa diine ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ziyaara ñi ci hôpitaux yi te wére di, Yàlla na leen Yàlla delloo seen sago, waaye di ziyaara ñi nga xam ne ñi dañoo nekk bitim réew di daan seeni doole, bëgg li ñu indil seeni njaboot, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal bi ahsanil wujuh. Di ñaan sunu Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla tàppe xol yi, ñu ànd nekk benn, jàppalante, dimbalante, yërëmante li wajhillahil karim. Mbokk yi, ñu ngi dellu siwaat kal aadati fi kul yawmil xamis, fas yéene ànd ak yéen comme niñ koy defee ci alxames bu nekk ci waxtu wi, di ñëw ci seen émission bi nga xam ne bi moom lañ leen di defal fii kulli yawmil xamis. Wa nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmil xamis. Mbokk yi, ñi dellusiwaat ak seen émission. Balaa ñuy sori nag, kal aadati, comme niñ ko daan defee incha Allahu ci alxames bu nekk ci waxtu wi, dañuy fas yéene indil leen li nga xam ne li moo baax ci yéen, baax ci ñëpp, baax ci képp koo xam ne kii yaa ngi am yëg-yëg ci sa yaram ci wàllu wéradi, te ngay ñaan Yàlla nag Yàlla génne la ci, may la wér gu mat sëkk. Kon mbokk yi, ndox daal nee nañu bu baaxee ci nit, rawaat leen nag ndoxu kese bu benn bu mënee baax ci doomu aadama, rawaat leen ndox moo xam ne bii dañ ko boole ak ñaan Yàlla, boole ko Alquranul Karim. Kon defe naa ne ndox moom mu doon na gën a am, mooy gën a am solo ndoxum kese. Kon ñi bàyyi ci xel, mbokk mi, ñaan mooy ngànnaayu jullit, te amuñu lu dul Alquranul Karim, mooy sunu wéeruwaay fii ak fa ñu jëm. Mbokk mi, dañ leen waxoon ne la ñu bàyyi xel ci juróom-ñaari butéel yi.
Ndax jamono metti na, feebar yi bari na, jafe-jafe yi bari na ci yaram yi. Ku nekk yaa ngi sooxaale, koo gis muy dem ku ne mi ngi sooxaale wéri di yaram bu mu mën a wax ak bu mu mënul wax. Ñii mën nañu wax seen bos, ñii mënuñu wax seen bos. Dangay gis koo xam ne kii ndeysaan day noppi rek di woyaale mettitam te du ko mën a wax. Ñii tànk yi metti, ñii ndigg yi metti, ñii biir, ñii bopp, ñii lépp rek loo xalaat façon feebar bu nekk nit a ngi koy sooxaale te du ko mën a wax. Ñii buñ ko waxee amaana njaboot gi jaaxle, ñii mënuñu ko wax parce que buñ ko waxee it du tax ñu am solution. Ñii lañu xam yëpp dugg nañ ci, taxul ñu am saafara ga ñu bëgg. Te saa yoo xëyee mettit waa ngi fi di gën di tar. Ñu ñaan Yàlla nag dékk ko suñu bopp, dénk ko suñu biir, dénk ko suñu biti, ndax mu saafaral ñu. Mbokk yi, ñu bàyyi ci xel. Moo tax ñi koy baamtuwaat ayatal kursi ngoog ak leeram ak kàttanam ak dooleem, boole koog laqad jaakum wa samaai wa taarix, Yaasin seen xarit sunu xarit, wal quraanul hakim muy seen soppe di suñu soppe. Ñu fas yéene ànd ak yéen gën leen ko leeralal. Mbokk yi, ñu bàyyi ci xel juróom-ñaari butéel yi daal boo ko amee, muy butéelu Kirène, benn bu ci nekk nga dajji ko, jublu penku, jàng ci ayatul kursi yi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, wa samaai wa taarix 11, nga boole ko benn Yaasin bi nga koy tëje. Mbokk mi, nga def ko ci juróom-ñaari butéel yépp. Soo ndekkee nga naan genn wàll, soo añee naan genn wàll, soo reeree naan genn wàll. Mbokk mi, li nga ci bëgg yépp ci wàllu wérgu yaram, incha allahu Yàlla ci mbaaxam dina la ko defal ala kulli xaal. Mbokk mi, moo tax ñi bàyyi xel di ko gën a leeral saa suñu ñëwee, balaa ñuy sori, fàttali ko askan wi ñu bàyyi ci xel, ndax bari na ku feebar sax te du xam lu ko dal. Xam ne ni daal mi ngi am metit, yenn saa yi nga dem sax hôpital def say mbir yépp te du tee ñu ne la gisuñu ci yow dara, te yaa ngi souffrir, yaa ngi am metit, mu metti lool. Am na ñoo xam ne bu ñu lekkee mu metti, suñu naanee am metit, suñu nelawee duñu tëddee duñu nelaw ndax metit. Waaye bu ñu toogoon di lekk sax, lekk gi du neex ci ñoom ngir metit. Kon mbokk yi, mbir maa ngoog, yal nañu Yàlla saafaral, saafaral leen ci barke ayatul kursi, ci barke laqad jaakum, ci barke wa samaai wa taarix, ak ci barke Yaasiin wal quraanul hakim. Mbokk mi, mbir maa ngoog muy la am solo ñu bàyyi ci xel. Nit nag su dogoo wuy jub daw songi boromam rek, Yàlla daw song la. Waaye nit it bu yaakaaree rabbu samawaati wal ard, Yàlla ne la man duma tas sa yaakaar. Gis nga al yaqin, fala budda bil yaqin fi qalbi al insaan. Nit day am certitude ak dogu ci rabbu samawaati wal ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara. Gis nga liy dox ci jamono yépp, kooku moo yor moteur bu mag bi, mooy doxal lépp. Ki la fa indi nag nga xam ne nekk sa nekk moo tax kooku bu la ne mën naa laa fajal te dinaa la fajal, waroo ko weddi. Kon mbokk yi, nañu delloo suñuy loxo jox ko Yàlla, jël suñu xol jox Yàlla, jël suñu xel jox Yàlla, waaye jël suñu jëmm it jox ko rabbu samawaati wal ard, ne ko ñoo ngi nii, manuñu, amuñu, dañoo néew doole, néew kàttan, te yow rek lañu yaakaar. Su ko defee Yàlla ci yërmandeem, incha allahu, yërmandeem yaatu na te dinañu yërëm, génne ñu ci xat-xati jamono, génne ñu ci al amraad al batiniyati wa zahiriyati, génne ñu ci feebari biir yi ak yi biti yi, saafaraal ñu, saafaraal ñëpp bi jaahi nabil karim, wa ma dalika ala llahi bi aziz. Te loolu lu yomb la ci rabbu samawati wal ard. Kon mbokk yi, juróom-ñaari butéel yaa ngoog, ñu bàyyi ci xel. Beneen biñ ciy teg rek di ko baamtuwaat, te mbokk yi dañuy sopp lool saa ñu ñëwee ñu baamtu ko, mooy yoon wi nga xam ne yoo waxoon nañ ko ci wàllu ubbeeku, ci wàllu wërsëg, ci wàllu am-am. Ñu baamtuwaat ko, nit ñi bàyyi ci xel, ndax saa yu ñëwee dinañ ko baamtu, gën koo fàttali askan wi, ndax ñu jëriñu ci, ndax àdduna toll na foo xam ne fii metit yi bari na, ñaay ñàkk gi tar na, ñàkk gi metti na, feebar yi bari na, bari aana Ku xëy di xool looy jox sa njaboot, bari aana ku xëy di daw ci dara ci soo ba ngoon jot te Yàlla du ko antul. Te am na ñu toog di la xaar, am ci yow yaakaar lool, muy njaboot gu sew gi. Amaana li jaboot li mag di mën a muñ, xale mënu ko muñ, mbokk mi. Te jullit yaakaarul lu dul pexe boppam ak man-mani boppam. Su ko Yàlla antulee, loolu nga yaakaar. Su ko Yàlla antulee it, loolu nga yaakaar. Kon mbokk mi, baax na ñuy jiital lii ñuy bëgg wax, ndax Yàlla ci mbaaxam dawal yërmande ci sunu dund. Bi ci jëkk mooy bismillahi arrahmani arrahim ci suratu Israa 69 ba 70, muy walaxad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdila. Lii nag aaya la boo xam ne bu ñu xamoon li ci biir yëpp, dinañ ci bàyyi xel bu baax, mbokk yi. Gis nga, wala xadd karam naa, nit waxu ko, Yàlla ci boppam moo ko waxal boppam. Moo ne teral naa bani aadama ci kaw suuf, wërsëgal leen, jox leen xéewal yu dul jeex. Te noonu ma ko waxee, noonu la tëdde. Yàlla bi mu ñuy indi ci suuf, ci kaw suuf, indiw ñi rek suuf su vide. Daf ñu fi indil xéewal yi mu yor yépp, meññeent yi, ndox mi, garab yi, furu yi, façon bu ne Yàlla wàccal nañu ko ci kaw suuf pour ñu bañ a tumuranke, bañ a jaaxle, bañ a xiif, bañ a mar. Loolu mooy wala xat karram naa bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri wal bahr wa razaqnaahum min altayibaat wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdila. Nga def ko ci nombre bi ñu ko waxoon, muy 600 777, muy bu njëkk bi ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci tegu mooy ci suratu Israa ba tey, muy 79 ba 80, muy bismillahi arrahmani arrahim wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaana nasira. Gis nga, muy lu am solo lool. Bii nekk bésu altine, bii nekk talaata, àllarba nga jël beneen bi ci tegu ci bii nga def ko 666. Beneen bi ci tegu ci suratu Naxli nga def mooy wallahu jaala lakum min buyutikum sakana wa jaala lakum min juludil an'aami buyuta tastaxifuunaha yowma daanikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataan ila xiin. Ci suratu Naxli nga def ko 313. Mbokk mi, boo jógee ci boobu nga teg ci bi ci tegu ci bésu alxames bi, muy 80 ba 81 ci suratu Naxli ba tey, nga def bismillahi arrahmani arrahim wallahu jaala lakum mimman xalaqa zilaala wa jaala lakum min aljibali aknaana wa jaala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum ba'sakum kadalika yutimmu Allah nicmatahu alaykum laallakum tuslimun. 314. Gis nga mbokk mi, ñeenti aaya yi, benn bu ci nekk bii da lay indil xéewal, bii teel la wërsëg yi mu ñëw ci sa loxo, bii lépp luy jumtuwaay loo xam ne ni war naa dem, war nga ko soxla ci kaw suuf ci ay bagage, mën na la ko indil. Beneen bi ci tegu it, na nga jàpp ni saa yoo koy def saa su ne, bul xaar ne bés tàngam wala waxtu sàngam la ma Yàlla di jox. Waxtu wu ne Yàlla mën na la indil xéewal, minute bu nekk Yàlla mën na la indil xéewal, waaye seconde bu nekk sax Yàlla mën na la indil xéewal. Gis nga, Yàlla su lay jox amul heure. Yàlla amul heure bu mu joxe. Yàlla saa yi la namee jox da lay jox, sawaan fi leyli wa nahaari wa fi sabaaxi wa fi lmasaayi, kilahuma ala xaddi sawaa'i inda Allahi azza wa jalla. Yàlla jox la bëccëg ak jox la suba, jox la naaju tàng, jox la sedd la yemale. Saa yi ko soobee rek da lay jox. Wala kunta tanaamu, donte fekk da la fekk ngay nelaw. Yàlla bu lay jox wërsëg, bu la fekkee ngay nelaw te bëgg la ko jox keroog, loola ko war a mën a jox bu baax sax. Bu la fekkee ngay nekk ci oto it kazalika, bu la fekkee ngay nekk feneen ak fu mu mënti doon, Yàlla bu la nammee jox, mbokk mi, da lay jox ba nga yëg ni jox na la. Kon nañu delloo sunu yaakaar, delloo sunuy loxo, tàllalaat ko ba mu gën a baax, ñu jubal ko ci rabbu samawaati wal ard, ki nga xam ne kii Moo yor magasin yi dul jeex mukk, te naan laaj leen ma, ñaan leen ma, ma may leen, ndax li ma yor du jeex. Laaj leen ma, ma jox leen, ndax man Yàlla li ma yor du jeex. Mbokk mi, kon mbir maa ngoog. Yàlla nag dëkk ak a bëgg ku ko laaj, ndax moo ñu ko jàngal de, moo ñu ne bismillahi rahmaani rahim, ud'uuni astajib lakum fa inni qarib ujibu daawata daa iza daani. Gis nga mbokk mi, Yàlla bu demee bay wax nit naan ko wooma ma wuy la, ñaan ma ma may la, yonent sallallahu alayhi wa sallam walbatiku moom it feddali ko ne jullit ngànnaayam bi gën a rëy ci dundam mooy ñaan boromam. Kon ñaan dafa am solo ci dundu doomu aadama. Gis nga mbokk mi, ñaan dina topp sëtaati sët, ñaan dina topp njaboot ba dem ci 40 sët yoo xam ne Yàlla jox na leen ci sa dund. Ñaan dina leen topp ba àgg ci 40 sët ci sa njaboot. Kon ñi bàyyi xel ci ñaan, ndekete ñaan courant la boo xam ne fu mu xasa maas dootu fa teggee ko, day dem rek ba 40 sët yi mat. Nga bàyyi ko xel. Gis nga nitu Yàlla yu baax yi ñu fi Yàlla jële ñëpp, seeni ñaan ba léegi Yàlla nga koy doxal, te dafa mel ni tey la gën a dox. Ñi bàyyi ci xel kon, ñu xam ni jullit amul lu dul ñaan ci dundam, amul lu dul jël loxoom tàllal ko ki nga xam ne kii mooy indi bëccëg ak guddi, waaye ki nga xam ne kii mooy indi lëndëm ak leer. Su ko neexee ndox mi wàcc, su ko neexee ndox du wàcc. Kooko jara waxal, kooku mooy rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara. Mbokk yi, ñu bàyyi ci xel mbir màngoog. Tey nag dañuy fas yéene ànd ak yéen ci lu am solo balaa ñuy sori, ndax dañu bëgg ziyaara sunu mbokk yi nga xam ne ñi dañuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu yi, ginnaaw bi ñuy ubbee li ñu war a ubbi yëpp. Ñu ngi ziyaara sunu xarit, sunu kóllëre Sidi Seck, ñu ngi koy ziyaara, di ziyaara Adja Ndiku Fall, di ziyaara Adama Ndiaye, di ziyaara El Hadj Maxataal ci Italie, Madiagne Gueye, ñoom ña fàttewuñ leen. Waaye di ziyaara sunu xarit, sunu kóllëre soxna Ami, ñu di ko wax Yaay Fall, ak borom këram Abdourahman Boy ca Wakaam. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Soxna Ami, ñu di ko wax Yaay Fall, moom ca Wakaam, ak borom këram Abdourahman Boy, ñu ngi leen di ziyaara. Di ziyaara Modi Ndiaye, di ziyaara Mouhamadou Moustapha Yali ak soxnaam, waaye di ziyaara Pape Gallo Badiane, sunu xarit, sunu kóllëre, moom El Hadj Pape Gallo Badiane, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko bàyyi xel fu mu mën a ne. Ala kulli xaal, di ziyaara kóllëre yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne, Fatima Tall, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Di ziyaara ñeneen ñi nga xam ne ala kulli xaal saa yu waxtu yu jotee ñu ngi bàyyi xel di ànd ak ñun incha Allah. Di ziyaara suñu xarit, suñu kóllëre ba tey Mamadou Ndour, di ko bàyyi xel moom it ala kulli xaal. Mbokk yi, su ko defee ñu fas yéene nag ànd ak yéen ci seen émission comme niñ koy defee saa su ne ci waxtu wi incha Allah. Fas yéene ñëw fi ñu toll woon. Ñu ngi toll woon ci inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri. Ñu fas yéene ànd ak yéen indil leen qul yaa ayyuhal kaafiruun bi ñu fi waxoon. Fas yéene ànd ak yéen benn bu ci nekk ñu indil leen, ñu fàttali ko askan wi, ndax dañuy bëgg ñoom it saa yu ñu ñëwee wa ala kulli xaal ñu fàttali ko askan wi, muy lu am solo. Dina ñëwet ci aaya bi nga xam ne waxoon nañ ko fii, mbokk mi woote di ko laaj, muy wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahim ala qawmihi narfau darajat man nasha inna rabbaka xakimun alim. Waaye dinañ fàttali it mbokk mi ñaanoon ñi leeralal ko allahu nuuru samawati wal ard ak la ca tegu ba fa mu jeexee incha Allah. Mbokk mi, dañuy ñëw ci inna anzalnaahu, fàttali ko askan wi, muy lu am solo lool. Dañu waxoon ne wa ala kulli xaal inna anzalnaahu fi laylatil xadri ak kàttanam ak leeram ak li Yàlla def ci moom lépp ci xéewal. Suñ ko bëggee jot daal, mbokk mi, nañu def 6 rakka, rakka bu nekk nga def ci ginnaaw bi nga jàppee ba set, julli 6 rakka, rakka bu ci nekk nga def Benn faatiha ak juróomi inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Soo paree nag nga def astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100. Soo paree nga door a nag diggante 11 heures minuit nga door a jël nag, mbokk mi, aaya bi muy inna anzalnaahu fi laylatil xadri 1000 yoon bésu dimanche. Altine nga jëlaat ci même waxtu bi wa ma adraka ma laylatul xadri 1000 yoon. Talaata nga jëlaat laylatul xadri xayrun min alfi shahrin 1000 yoon. Àllarba nga jël tanazzalul malaika wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin 1000 yoon. Alxames nga jël salaamun hiya xatta matlail fajri 1000 yoon. Mbokk mi, mbir maa ngoog, mahma daawta bihi rabbak, sirru ak secret bi nekk ci inna anzalnaahu ba tax ñi di leen ñi wax naan dee leen ko seet ci fan yi mujj yi ci weeru koor. Moo tax nit war a takk ndiggam, fas yéene taqoo ak inna anzalnaahu, te lépp loo ci ñaan rabbu samawati wal ard ding Yàlla dina la ko defal ala kulli xaal bi axsanil wujuh, ndax li ci nekk ci secret dafa rëy, li ci Yàlla dëxëñ ci secret rëy na, te amaana sax bu ñu bëggoon wax lépp mën naa jël émission bi ba mu jeex te du tax wa ala kulli xaal njëriñam ay njëriñu inna anzalnaahu jeex. Kon mbokk mi, dañ ko doon baamtu rek pour ñi nga xam ne ñi ñoo koy déglu, di ñu déglu, di ci bàyyi xel, ndax dañuy bëgg saa ñu ñëwee ñu baamtu ko, muy lu am solo lool. Mbokk mi nag, ñi ñëw ci li nga xam ne dañuy bëgg ñu baamtu ko saa su ne. Gis nga mag ñu jëkk ñi dañ daal jël seeni doom di leen yar yarug baatin. Yarug baatin, mbokk mi, mooy yar goo xam ne gi doo dóor, doo xas, doo gëdd, doo ko tiital, doo yóbbu fitam, waaye it dina tegu ci siraatan mustaqim. Amaana ki nga xam ne kii mooy kilifay kër gi du am jotu sax di génne di jàjjanti njaboot gi, waaye ñëpp dinañ jublu, dinañu tegu ci siraatan mustaqim, muy la am solo lool. Moo tax ñu ne, mbokk mi, qul yaa ayyuhal kaafiruun. Xale lu mu dëng dëng dëng, lu mu jubadi jubadi jubadi, ak lu mu ñàkk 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 teg ci siraatal mustaqim, soo ko ñaanale ci wa qul yaa ayyuhal kaafiruun, Yàlla da koy teg ci siraatal mustaqiman. Mok bokk nañu nag, bokk na ci li gën a am solo su dee xale bu ndaw, dañuy wax ne jàppal boppam buy tëdd. Bu demee bay waa ci tëdd, nga jàpp boppam, nga jàng ci 33 yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun ba saar bi jeex, mu nelawaale ko. Bu yeewoo, seytaane dina ko daw lu toll ni fii ak réewu tubaab, moo xam France la, moo xam Amérique, ndax ragal qul yaa ayyuhal kaafiruun ak ndax bañ a dégg qul yaa ayyuhal kaafiruun, ndax seytaane bëgg ko dégg. Te mbokk mi, bari aana lu nit yor doomam dóor ba sonn te du jub. Li nga koy tere tey, bu subaa moom lay defaat. Te it wa ala kulli xaal, ku sañoon ku ne dangay naan sama doom moo fi gën ci doom yi, ku sañoon ku ne sa doom mooy ëpp yar ci doom yi. Ah, waaye nag bu la Yàlla nattoo lool yëpp amoo ko te bëgg nga ko am sa njaboot, fexeel nga taqoo ak qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma taabudun. Soo ko mënul nag, mbokk mi, bu xam ne amaana yoon woowu mënoo ko, nga jël beneen yoon bi ñu bëgg a wax, muy lu am solo, mooy guddi gu nekk nga di ko jàngal lu toog 30 yoon ba mu am muddata shahrin kaamilin, mu tolloog weeru Yàlla lëm, nga di ko jàngal guddi gu nekk balaa muy tëdd. Mu commencé ko ci bésu altine, ndax altine Yàlla da ci dëxëñ ay xéewal yu bari ci bésu altine. Moo tax ñuy sopp mbir yu bari ñu koy commencé ci yowmal isnayni, mun bésu altine.
Kon qul yaa ayyuhal kaafiruuna ngoog, muy saar boo xam ne bi képp ku ci taqoo di ko ñaanal say njaboot, Yàlla dina leen jubal, teg leen ci siraatan mustaqiman. Mbokk mi, su fekkente ne sa doom mën na ko di ko jàngal boppam, fa xayrun, Yàlla dina ko jubal, Yàlla dina ko teg ci siraatan mustaqim. Xale lu mu dëgër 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 bopp, dee ko ñaanal ci loolu, wala nga woo ku mën a bind mu bindal la ko, boole ko ak maa u zamzam, nga di ko jox njaboot gi ñuy naan. Incha Allahu Yàlla dina leen jubal, teg leen ci siraatan mustaqim. Muy la am solo lool, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Su dee nag danga koy bind pour njaboot gi mën ci jëfandikoo, sopp nañu du weesu, du àgg ci 33, day yem rek ci 7, ñu bàyyi ci xel. Kon mbokk yi, saafara sàngoog, muy lu am solo ci njaboot gi, ndax bariyaana ku yor njaboot wax ba sonn te saa ju fajugul. Nga gis ñoo xam ne ñii dañuy génne seeni njaboot seeni kër ngir ñàkk déggoo gu tar, jàppante, xuloo, bañante, wala boog xiiroo ak ŋaayoo, ndax jamono toll na foo xam ne fii doom buy bañ waajur rek seytaane laxasu na ci. Waaye waajur bu dem ba bëggatul gis doomam, seytaane laxasu na ci. Ndax ku sañoon nit kenn du ko bañ ci jëmmam, waaye xëj na jikkoom moom la ñuy bañ, mu jikko ja moo dul rafet moo tax. Waaye nag lu mu ñàkk ñàkk rafet nañ tee, ndax yére, mbokk mi, su tilimee doo ko jël rek sànni. Yére bu tilimee danga koy fóot, paase ko, xeeñal ko parfum, door ko solaat. Waaye du tilim rek nga sànni. Njaboot noonu la war a mel. Njaboot bu tilimee bul sànni, bul génnee, bul bàyyi mu dem, bul xas, bul dóor. Demal seeti qul yaa ayyuhal kaafiruun mu fajal la. Qul yaa ayyuhal kaafiruun ne boo ko seetee, mbokk mi, li nga bëgg sa njaboot di nga ko am, te doo wax, doo xuloo, doo xëccoo, doo histoire, doo génne, doo xiiroo, doo ŋaayoo ak sa njaboot. Lii la mag ñi daan dundee, mbokk mi, ci jamono ba jamono tolle fu mu toll. Waaye ñun de dañu yaakaar ne wa ala kulli xaal, jox sa doom lu rafet, jëndal ko li mu bëgg, neexal ko, jox ko li mu bëgg yépp mooy tax nga am li nga bëgg. Déedéet, bari aana lu nit di am doomam, lépp lu mu soxla mu jox ko ko, te du tee, te du tax jikko yi rafet yi mu bëgg mu am ko ci moom, muy yéeme lool. Kon mbokk mi, nañu war a xam ne am na ku teg loxo suñu njaboot, muy seytaane. Ñi bu ñu bëree jaar nii, mu bëre jaar ne, suñu bëree dugal ci lu baax, mu bëre génnee ko ci lu baax, dugal ci lu bon. Soo defaree bu subaa nga ñëw fekk mu dindi la nga defaroon ci lu baax, teg fa safaan. Seytaane moomu di bëreek ñun, nañ bëree ak moom nag, jàmbaarloo ak moom ci qul yaa ayyuhal kaafiruun, laa a'budu ma taabuduun, wala antum aabiduuna ma a'bud, wala ana aabidu ma abadtum, wala antum aabiduun ma a'bud, lakum diinukum waliya diini. Mbokk mi, qul yaa ayyuhal kaafiruun ngoog ak i njëriñam. Ndax kat, mbokk mi, ñun amuñu lu dul sunu njaboot ci sunu dund. Nit li mu gën a am solo ci moom ci dundam mooy jaamu Yàllaam, ndeyam, baayam, doomam, mbokkam, xaritam, am di jàmmam. Yii mooy ñi Yàlla booleel, ñi war a dund ak ñoom bi ahsanil wujuh, ci na mu gëne. Ku sañoon nag sa doom sax moo lay gën, ku sañoon sa doom moo lay ëpp alal, ku sañoon sa doom moo fi gën a baax. Kon mbokk yi, nañu taqoo ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, ñaan ci rabbu samaawaati wal ard mu dàqal ñu seytaane mi nga xam ne mi mooy wëlbati xelu askan wi, di wëlbati xelu njaboot gi, di leen teg ci safaan. Incha Allahu, suñ ci saxee day, Yàlla dinañu xettali, xettali leen, génne leen ci jafe-jafe yi, génne leen ci xat-xat yi. Mbokk yi, ndekete ñun li ñuy seet ci sunu dund yëpp, Alxuraan moo ñu ko indil, nañ ci bàyyi xel. Su dee ci wérgu yaram, Alxuraan indil nañu ko. Su dee ci ñàkk, Alxuraan indil nañu bunt bi maye alal.
Waaye su dee ci njaboot gi jubit teg ci tegu ci siraatul mustaqim, Alquran indil nañu solution bi. Kon mbokk yi, fal narji ila llahi azza wa jalla wa li narji ila kitabillah wa huwa kanzul muminin. Ñu dellu ci trésor bu mag bi nga xam ne bi moom la ñu rabbu samawaati wal ard jox, muy Alquranul Karim. Kon mbokk mi, solution yaa ngoog ci qul yaa ayyuhal kaafiruun. Suñ ci toppee day, kenn dootul génnee sa njaboot sa kër, waaye kenn dootul xiiroo, kenn dootul ŋaayoo, kenn dootul am lu la naqari ci sa njaboot. Defal, ñaanal te bàyyi Yàlla fajal la. Yàlla mooy faj, nit mënul faj. Yàlla mooy dindi, nit mënul dindi. Yàlla mooy jubbanti, waaye nit mënul jubbanti. Nit su mënoon a jubbanti moroomam nit, kon kenn du dëng, ñéppay jub. Kon mbokk mi, mbiru Yàlla ngoog, nañ ko jox li mu yelloo, nañ ko jox yëf yi mu defaral ñu. Ñun mënuñoo defar dara, ñun dañuy sabablu rek, Yàlla mooy defar lépp. Kon mbokk yi, nañ delloo yëf yi jox ko ki nga xam ne kii huwal faalu lima yurid, mooy def lu ko neex, di tëral mbir yi na mu yelloo tëdde, ñu bàyyi ci xel. Kon mbokk mi, qul yaa ayyuhal kaafiruun mi ngi noonu, inna anzalnaahu mi ngi noonu, ñu ñëw ci léegi incha Allah ci kanam tuuti. Waaye tey nag dañ leen indi loo xam ne lii ala kulli xaal lu am solo la ci ñaari mbir, ñu bàyyi ci xel. Ñu koy taataan, nañ ko taataan, ñi koy bàyyi xelit ñi bàyyi ci xel bu baax, muy ñaari mbir yu am solo te ñu miin ko lool, xam ko lool. Bari aana néew na lu ko nit dul mokkal, néew na li nit di xëy ci suba ba ngoon jot te du ko jàng, te li mu ëmb ci ay njëriñ, macha Allah, kenn xamul nu mu toll. Ñu bàyyi ci xel, muy qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Mbokk yi, ñu bàyyi ci xel. Gis nga mbokk mi, bi ñuy jëkk wax mooy soo amee sa kër, bu ñu wax ni mbokk mi woote woon na fi jamono yi di ko laaj, soo amee kër goo xam ne gi dañoo wax ne dañ fa suul lu bon, def fa luy yàq, def fa loo xam ne kenn du fa dëkk, def fa loo xam ne lii lu fa waa ku fa dëkk am ay jafe-jafe, wala ku fa dëkk sa alal di yàqu, wala ñu ne suul la ñu suul ci kër ga baaxul, ku fa dëkk ay tolof tolof rek ngay am, ku fa nekkit ay jafe-jafe rek ngay nekkee, nga bëgg ko dindi, bëgg a raxas kër gi ba mu set. Mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, muy am solo. Su fekkente ne dafa nekk nga bëgg ko dindi ba mu set wicc, kër ga sell baax, ku fa dëkk wërsëg ubbeeku fa, yokkute am fa, jafe-jafe yi fa nekk yépp Yàlla dindil la ko. Sopp nañu ngay def lii ñu bëgg a wax mbokk mi. Jëlal ndoxu teen. Soo jëlee ndoxu teen mbokk mi, nga def ko juróomi butéeli ndoxu teen, juróomi butéel ci ndoxu teen. Butéel bu ci nekk nga jàng ci li ñuy bëgg a wax, ñu bàyyi ci xel. Muy bismillahi arrahmani irrahim, qul a'uuzu bi rabbil falaq. Ngay wérd mbokk mi bésu dimanche ci butéel bu njëkk bi, qul a'uuzu bi rabbil falaq ci nombre 88. Ñu baamtuwaat ko, qul a'uuzu bi rabbil falaq 88 ci ndoxu teen ci première butéel bi, muy bésu dimanche, nga wis ko ci kër gi yépp. Kër googu nga xam ne gi wax nañ la ne dañ fa def lu yàq, lu bon a nga fa, luy indi jafe-jafe nga ci kër gi, te ay njaboot a fi nekk, bëgg ci fa, bëgg faa dund, bañ faa am benn jafe-jafe. Jëlal qul a'uuzu bi rabbil falaq 88, nga tuufli ko ci butéel bi, sotti ko ci biir kër gi, muy bés bu njëkk bi. Ñaareelu bés bi muy altine, nga jëlaat beneen butéelu ndoxu teen bi, nga jàng ci min sharri ma xalaq 88, nga wis ko ci biir kër gi yépp, fépp am. Muy bu njëkk bi. Talaata nga jëlaat mbokk mi min sharri xaasiqin wa min sharri xaasiqin ida waqaba 88, nga defaat ko noonu. Àllarba nga jël wa min sharri nafasaati fil uqadi 88. Alxames nga jëlaat wa min sharri xaasidin isa xasada. Muy lu am solo.
Bés bu nekk nga jël ndoxu teen boobu sotti ko ci biir kër gi, mbokk mi, tas ko ci biir kër gi fépp, am bunt kër yeeg fépp fu ci fu nekk ci biir kër gi rek, sopp nañu nga sotti ko fa. Incha Allah lépp lu bon lu fa am, Yàlla dina la ko dindil. Lépp luy lore, Yàlla dina la ko dàqal. Lépp lu fa nekkoon di indi fitna, Yàlla dina ko génne, tasal la ko bi ahsanil wujuhi, ba nga kër ga naataat. Lépp lu fa nekkoon ci ay jafe-jafe, Yàlla dindil la ko ci qul a'uuzu bi rabbil falaq. Gis nga, muy saar bu ñëpp xam, muy qul a'uuzu bi rabbil falaq min charri ma xalaq wa min charri gaasiqin isaa waqaba wa min charri nafasaati fil uqadi wa min charri xaasidin isaa xasad. Lépp luy fitna ci biir kër, waaye lépp luy yàq ci biir kër, lépp loo xam ne lii nekk na ci biir kër di mën a indi féewale ci biir kër, wala ay jafe-jafe wërsëg, wala ay jafe-jafe dund nekk ci biir kër gi di yàq, boo ko toppee ak ndoxu teen lañ ci gën a sopp nag, daf ciy baax lool. Te benn bu ci nekk yaa ngi koy jël ci nombre 88. Ñu bàyyi ci xel, mbokk mi, di nga ci gis lu yéeme, lu la yéem, ndax dana dem ba kër ga dafay mel ni, mbokk mi, fu lëndëm nekkoon nga ñëw taal fa ay làmp mu leeraat. Kër ga dana soppeeku, dana gën a taxawaat, amaat beneen taxawin, amaat beneen doxin. Ñu bàyyi ci xel. Mi ngi noonu, mooy lu bàyyi xel. Bu dee nag, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, su dee nag ki nga xam ne kii daf la wax ni yaramam moo am jafe-jafe yu toll noonu ci wàllu ay mbir yu diis, ci wàllu ay yeneen yoo xam ne yi mu ngi koy yëg ci yaramam te mënu ko wax, wala boog mënu ko expliquer, wala boog mënul wax ni lii la, te mu yaakaar ne ay mbir la yu nekk ci yaramam yu ko jaaxal, na jël li ñu bëgg a wax, muy lu jara bàyyi xel. Gis nga, soo jógee da ngay jël, mbokk mi, qul a'uuzu bi rabbi naas, nga wérd ko 100 yoon ci premier jour bi. Ñu bàyyi ci xel, muy bésu dimanche bu ci nekk. Sopp nañu boo koy jëfandikoo nga commencé ko bésu dimanche. Qul a'uuzu bi rabbi naas bésu dimanche, maliki naas, ilaahi naas altine bu ci nekk 100 yoon, min charri waswaasil xannaas talaata 100 yoon, allazi waswisu fi suduri naas àllarba 100 yoon, wala alxames 100 yoon, minal jinnati wan naas nga jël ko àjjuma 100 yoon. Mbokk mi, mbir maa ngoog, ñi bàyyi ci xel, muy a'uuzu bi rabbi naas, qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas. Gis nga kii, mbokk mi, boo ko defee ci sa yaram, lépp lu nekkoon sa yaram di Yàlla dina la ko génneel, waaye lépp lu taqoon sa yaram it Yàlla dina la ko teggil ba nga am sa jàmm, nekk sa yoonu bopp. Li nga bëgg ci sa yaram, Yàlla dina la ko joxaat ala kulli xaal. Waaye nag dañuy sopp boo koy defit, mbokk mi, mu ànd ak maa u zamzam. Saa yoo defee qul a'uuzu bi rabbi naas 100, nga tufli ko ci maa u zamzam naan. Maliki naas nga 100 yoon, ilaahi naas nga boole ko. Maliki naas nga def 100 yoon, ilaahi naas nga def 100, benn bu ci nekk ci bés bi nga koy def nga boole ko ak maa u zamzam, naan ko balaa ngaa tëdd. Ci ëllëg sa nga defaat min charri waswaasil xannaasi 100, nga tufli ko ci maa u zamzam bi naan ko, ba àgg ci allazi yuwaswisu fi suduri naas 100, ñëw ci minal jinnati wan naas 100. Incha Allah, mbokk mi, lépp lu nekk sa yaram ci wàllu googu, lu koy diisal, luñ la def ak luñ la deful, loo yëg ak loo yëgul yëpp, incha Allah Yàlla dina la ko tojal, génneel la ko, dàqal la ko. Ndax mbokk mi ñaanoon na. Ala kulli xaal, lépp loo xam ne lii lu nekk ci yaramu nit la, ci lu mu yëg ak lu mu yëgul, Bu ko bëggee dindi, lan moo koy dindi? Mu nga noonu, muy qul a'uuzu bi rabbi naas. Bii pour yaram wi la, bii pour kër gi. Kon mbokk mi, ñaar yaa ngoog, ñaari défense yu mag yaa ngoog, ñaari protection yu mag yaa ngoog, waaye ñaari xijaab yu mag yaa ngoog, waaye ñaar yi nga xam ne ñaari aarukaay yu mag yaa ngi noonu. Ñu bàyyi ci xel bii di qul a'uuzu bi rabbil falaq ci kër gu mu mënti doon, nga yaakaar ne ay yàq-yàqoo nga fa. Bii qul a'uuzu bi rabbin naas ci yaramu koo xam ne ki yaakaar na moom it ay yàqu-yàqu mi ngi ci yaramam, mu bëgg ko dindi, ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo. Gis nga lii nag day wane ne mbokk mi ndekete wa fil qur'aani maa huwa shifaa'un linnaasi wa rahma. Alqur'aan a ngoog ak i secret ak i njëriñam ak i xéewalem yoo xam ne yi moom la ñu yor di ko doxee saa su ne, di ko waxee te xamuñu. Amaana ndekete alquranul karim lii la ëmb ci ay njëriñ, ay jullit war di ko jëfandikoo, te muy loo xam ne lii néew na jullit bu mënul tari qul a'uuzu bi rabbil falaq wala qul a'uuzu bi rabbin naas. Kon niñ ko xamee noonu, miin ko noonu, mu tàmmi ko di ko jàng noonu rek, nañ ko bàyyi xel, ndax ay njëriñam bari na, li muy fajal nit bari na. Moom qul a'uuzu bi rabbi naas ànd ci ak qul a'uuzu bi rabbil falaq, benn bu ci nekk dafa am solo ci kër bi, am solo ci yaramu doomu aadama. Ndax bari aana ku lay wax ne damay tëdd ba guddi di tiit, bari aana ku lay wax ne damay jékki-jékki sama doom daanu crise, bari aana ku lay wax naan damay jékki-jékki sama doom jékki-jékki daal soppeeku, yaramam soppeeku wala jëmmam soppeeku wala xelam mel ni kuy dem di ñëwaat. Am na koo xam ne kii bu guddi jotee dootul nelaw, bëccëg rek lay am jàmm. Am na ñoo xam ne ñi ba guddi li ñu am jàmm, bu bëccëg jotee dootuñu am jàmm. Mbokk yi, façon yi bari na, waaye lenn lu ci nekk dafay am solution, te solution baa ngi nii ci diggante qul a'uuzu bi rabbil falaq ak ci diggante qul a'uuzu bi rabbin naas. Ñu bàyyi ci xel mbokk mi, muy lu am solo, lu jara bàyyi xel a ngi noonu. Ñu topp ko benn par benn, xam ni ay njëriñu kese la, incha allah. Ñi bëgg nag jullit yëpp man ci jëriñu, ndax askan wi ñu jaaxle nañu, sonn nañu. Ku ci nekk dara gënul metti nga yor sa kër bëgg ci dund mu jafe lool. Dara gënul metti nit koo xam ne kii la muy yëg ci yaramam mënu ko wax kenn. Amaana bu ko waxee sax ñi ne loolu warul mën a nekk ci dunduk doomu aadama. Bari na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki tiit, bari na ñoo xam ne dañ lay wax ne am na lu nekk sama kanam, am na luy dox sama wet, te dëbb guddi di yooxu, te dëbb guddi tiit. Mbir yi mbokk yi dafa sonal doomu aadama yi ci seeni dund, te amaana la ngay gis yow rek yaa koy gis, amaana la ngay yëg sa yaram yow rek yaa ko ci yëg. Boo ko netteelee nit sax amaana mu dégg la, amaana du la dégg. Muy mettit boo xam ne bi yow rek yaa koy dund, te yow rek yaay xam ne muy dikkee ci yow, te yow it yaay xam ne muy mettee ci yow. Bari aana ñoo xam ne ñi bu ñu tëddee yeewu seen yaram yépp dafay mel ni dañ ko dóor, dañ leen fanaani dóor ay yat ba bor set. Am na ñoo xam ne ñii dañ leen fanaan di leen dàq ba bor set, mu ñu door a yeewu. Bu ñu yeewoo ne na sama yaram yépp day metti, mu yéeme lool, te li lay dàq xam loolu mu doon. Am na ñoo xam ne ñi dañuy tëdd ba guddi yuuxu, tiit tiit gu metti, te loolu mën nga yeewu mu indil la ay palpitation de cœur, foo toll sa fit du toog, da ngay tiit rek. Mbokk mi, li ci laxasu yépp kenn mënu ko wax. Kon ñu bàyyi xel ni yii nag solution bi du lenn lu dul alquranul karim. Nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yasha. Leer gaangoog, te leer fu mu fekk lëndëm du ko fa bàyyi. Mbokk mi, nañ ci bàyyi xel. Alquran a ngoog, kanzul muminin, di trésor jullit ñi, suñu trésor bu rëy bii, lépp lu ñu bëgg mi ngi ci. Su dee alal mi ngi ci, médicament ngi ci, piqûre ngi ci, comprimé ngi ci, lépp ngi ci, perfusion ngi ci, lépp lu ñu xalaat mbokk mi.
Intervention chirurgicale sax mi ngi ci Alquranul Karim, te boo ko bëggee Yàlla defal la ko te dara doo ko ci yëg. Kooku mooy rabbu samawati wal ardi, misluhu laa yura walan yura qat. Kon mbokk mi, mi ngoog, lii nag lu jara bàyyi xel la. Alquran a ngoog ak i njëriñam. Xam naa benn biñ ciy teg rek mooy mbokk mi laajoon ñaari mbir yi. Benn bi muy wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmihi ak allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaax al misbaaxu fi zujaajatin zujaajatun ka annaha kawkab durri. Yi dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Fas yéene ànd ak mbokk yi ci mbokk yi nga xam ne ñi ñaanoon nañu ñi indil leen allahu nuuru samawati wal ard. Gis nga mbokk mi, allahu nuuru samawati wal ard day làmp la boo xam ne bii su la neexee ngay dox guddi tëj say bët te dutee nga gis. Kooku allahu nuuru samawati wal ard rek moo ko man. Al isharatu takfi liman aqala, junj doy na borom xel. Gis nga mbokk mi, allahu nuuru samawati wal ard daal ay mbiram dafa kéemaane, waaye dinañ ci ñëw incha Allah, ñëwaat ak yéen ci ki nga xam ne kii moo nekk bitim réew, nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay xat-xat, moom it bëgg Yàlla génne ko ci, dimbali ko ci wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahim ala qawmihi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Dinañ ci ñëw léegi, fas yéene ànd ceeg yéen comme niñ koy defee fii kulli yawmil xamis, ci alxames bu jot ci waxtu wi incha Allahu. Waaye duñu fàtte it seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe, muy xam suna xaaf. Incha Allah mbokk mi dinañ ci ñëw, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax. Xam suuna xaaf nag dañ leen wax ni ne leen waxuñu ay tur ñi ngi ci, waaye dañuy wax ni fiihi ismullahi al azami al kabir al akbar, tur Yàlla bu mag bi nga xam ne bi mooy turam bu mag bi nga xam ne ñëpp a ko sopp te bëgg ko, bëgg ko am. Yàlla nga ko dëxëñ ci xamsuuna xaaf, ñu bàyyi ci xel, muy ismullahi al azami al kabir al akbar al jalil al ajalli alladi man daa bihi ajaaba wa man saala bihi ata. Waaye nag dañuy dellu ci lañu Alquran waxoon. Alquran waxoon nañu ne wa ma yatadakkar illa ulul albaab. Sama secret yu rëy, borom gëstukat yi, borom xel yu rëy yi rek ñoo ci teg seen loxo. Wa ma yatadakkaru illa ulul albaab. Loolu nag li muy tegtale na mooy secret yi Yàlla dëxëñ ci xam suna xaaf. Mbokk mi dafay laaj nag gëstu gu yaatu, ñu bàyyi ci xel, ndax junj doy na borom xel. Ñu bàyyi xel ci xam suna xaaf. Waaye nag ñi nga xam ne ñi waala kulli xaalin seen gëstu soriwul, wala boog amuñu tolluwaay mën a gëstu, ñu jàpp ci xam suna xaaf, barkeelu ci njëriñ ci nekk yépp, Yàlla dëxëñ yépp, nga ñaan ci sa borom Yàlla saafara la ci, fajal la ci li nga bëgg, ndax moom paaka ñaari boor la, foo ko yóbbu mu mën a dem ak boppam. Ñu bàyyi ci xel, muy la am solo lool. Waaye duñu fàtte it wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahim ala qawmihi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Wa wahabna lahu Isxaaq wa Yaqub wa kullan hadayna wa Nuuhan hadayna min qablu wa min dhurriyatihi Daawuda wa Suleymaan wa Ayub wa Yusuf wa Muusa wa Haarun wa kadhalika najzi almuhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min alsaalihin wa Ismaila wa Alyasa wa Yunus wa Luutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Mbokk mi, muy la am solo lool, lu jara bàyyi xel, muy aaya bu am solo ci dundug doomu aadama. Lillazina hum fi buldaanil ajnabiyati, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti, maanaam ñoo nekk bitim réew di gëstu, di wut bopp lu leen Yàlla wërsëgal, ñu yónnee ko seeni njaboot ñu nekk ci jafe-jafe yu mel noonu, bëgg lu ñu taxawale seeni tee seeni njaboot, tee seen diine, tee seen dund, bëgg Yàlla yombal leen mbir yëpp. Incha Allah ñu bàyyi ci xel ci wa tilka xujjatuna, dinañ ci bàyyi xel te dinañ ci ñëw ci kanam tuuti, gën ko leeral ci ñi nga xam ne ñii ñu ngi koy topp ànd ak ñun te bëgg saa su ne bu ñu ñëwee ci waxtu wi ñu di ko fàttali.
Muy lu am solo lool. Kon mbokk yi, tey gis nga indil nañ leen li nga xam ne li bés bu nekk nit ñaa ngi koy jëfandikoo, muy qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas, muy ñaari saar yoo xam ne benn bu ci nekk ak liñ koy jàng yëpp ndekete ay njëriñu kese la ëmb, ak liñ koy topp yëpp guddi guddi bëccëg, suba ak ngoon, ñu di ko jàng, di ko jullee, di ci ñaan sunuy yittee bopp. Xeewalu kese moo nekk ci biir, ñu bàyyi ci xel. Gis nga, Yàlla lu mu tudd rek daraa ngi ci. Des na jullit bi xam ko wala ñàkk koo xam, waaye Yàlla lu mu tudd junj ko, mbir a ngi ci, ñu bàyyi ci xel. Wa maa yatadakkaru illa ulul albaab, borom xel yu rëy rek ñooy xelu ci secret rabbu samawaati wal ard yi mu dëxëñ ci téereem bu sell bi, ñu bàyyi ci xel. Kon mbokk mi, qul a'uuzu mu ngi noonu, bi rabbil falaq ak bi rabbil naas bi ñeen indil. Bii dafa baax ci lépp luy nekk ci xat-xati yaram ci wàllu googu. Beneen bi ci kër goo xam ne gi dafa tëju, nga bëgg Yàlla nooyal ko bu mu nooy, wërsëg ubbeeku, kër ga yaatu, ñëpp dund dund bu am solo. Saafara saa ngi noonu, incha Allah, ñu bàyyi ci xel. Dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti, waaye ñu bàyyi leen ak Abdou Diouf, sunu journaliste bi, mu ñëw ak yéen léegi ci brève yi. Suñu paree ñu door a ñëw ànd ak yéen incha Allah ci seen waxtaan, fas yéene toppal leen li ci des incha Allah, ànd ak yéen it ubbi téléphone yi, ñu jokkoo bu baax incha Allah. Mbokk yi, kon incha Allah ci kanam tuuti ñu dellusiwaat ginnaaw brève yi incha Allah.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Le groupe Futur Média, encore plus proche de vous, dans le cadre de sa politique de décentralisation, un bureau commercial est ouvert à Thiès au quartier Carrière. Vous, habitants de Thiès et localités environnantes, vous n'avez plus besoin de vous déplacer à Dakar pour vos annonces, avis et communiqués, insertions ou spots publicitaires, aussi bien pour la radio RFM, la TFM, le site internet IGFM ou le journal Observateur. Rendez-vous à l'espace commercial de GFM au quartier Carrière ou appelez au 33 952 17 40. RFM partout, tout le temps.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام.
Sur RFM, Radio Futurs Médias. Radio Futurs Médias.
هكذا رجعنا إليكم إن شاء الله، وعلى كل حال نشكركم غاية الشكر لحسن متابعتكم معنا في كل يوم الخميس، ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. نحن كالعادة في انتظاركم كالعادة حالا في إذاعة RFM إذا اتصلتم بنا إن شاء الله. Mbokk yi, qul a'uuzu bi rabbil falaq ngoog, muy kado buñ leen indil ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Mbokk mi, bari aana loo xam ne li dun jullit mu ngi koy dund te mënu ko wax. Waxoon nañ ko sànq ci xat-xatu kër yi, xat-xatu yaram yi, xat-xatu àdduna, ndax alxayaatu tataraakam daiman hadihi alxayaat bilmashakil almutaaddida wa bilsucubaat aladida fi xayaati al insaan. Gis nga àdduna, Yàlla daf ñu teg nattu, ñuy jànkante ak ay jafe-jafe, ay xat-xat, waaye bi ci gën a tar ñaar la, muy wér di yaram ak ñàkk. Ñàkk dina tax nit jaamu yàllam sooxe, ñàkk dina tax nit bu tëddee du nelaw, ñàkk dina tax nit jóg ci waxtu woo xam ni bugg ko woon a jóg, ñàkk dina tax nit dox ci jamono boo xam ne bi bëgg ko woon a dox, waaye jaaxle moo ko ciy dugal. Yor njaboot war leen a dundal te Yàlla wërsëgu leen loo leen dundal dafa metti, waaye it ku sañoon ku ne sa njaboot duñu xiif, duñu mar, duñu jaaxle, ndax xale tuut tànk bu jaaxle daldi daw ci yaay wala mu daw ci papa, ndax ñaar yooyu mooy wéeruwaayu xale ci dundam. Yow it ngay ñaan Yàlla ala kulli xaalin, saa yu sa njaboot dawee jëm si yow, Yàlla na la Yàlla dimbali ba nga am loo xam ne lii bu ñu la wuysee nga mën ko teg ci seeni loxo.
Waaye it Yàlla may la wér goo xam ne gi soo taxawalee julli di nga ko mën a joxe ni nga ko bëggee. Waaye it Yàlla may la wér goo xam ne gi soo waree xëy war a liggéey loo dundalee sa njaboot, Yàlla may la kàttan goo mën a liggéey ji ba am li nga bëgg, mën a dundal sa njaboot. Kon mbokk yi, bari aana lii mooy sonal dunduk nit ñi ci jamono ji ñu toll nii, muy wéradi ak ñàkk. Ñaar yooyu nag kenn rek moo am solution, muy alquranul karim. Moom rek moo am solution bi, mooy suñu trésor bu mag bi. Moo tax ñu fas yéene ànd ak yéen, fas yéene ànd ak askan wi, di ñaan Yàlla ci mbaaxam génne leen ci tolof tolof yi àdduna, génne leen ci xat-xat yi, génne leen ci jafe-jafe yi àdduna. Ndax li nekk ci àdduna ay jafe-jafe kenn mënu ko lim, bari na te bokk ñu jëmukaay, ku nekk ak façon bi mu lay dikkee. Waaye it lu ci nekk it alquranul karim amal nañ ci solution, ñu bàyyi ci xel. Kon mbokk mi, mbir màngoog waxoon nañ ko muy qul a'uuzu bi rabbil falaq léegi ci kër yi nga xam ne dañoo bari xat-xat, kenn mënu fa dëkk, ku fa dëkk bari jafe-jafe, nga bëgg fa dëkk, tojtal ko, defar ko. Mu mel ni kër goo xam ne gi dafa tilim, nga ñëw jël sa bale, bale ko ba mu set, defar néegi, fobeere, fomp ba nga xam ne ku fa dugg boo ko ne bismillah mu mën a toog. Noonu it la ñuy defaree kër ci wàllu ñaan Yàlla, ba kër gi li nga ci bëgg yépp Yàlla defal la ko, nga mën ci dëkk yaak sa njaboot te du ngeen am benn xat-xat, am du ngeen am benn tolof tolof, waaye du ngeen am benn jafe-jafe. Ndax bari na kër yu bari tolof tolof lool. Waaye it bari na lu nit di wax naan ci dundam, li may yëg moo tëddee guddi, li may gis, li may tiital, li may dàq, li yóbbu sama fit. Nga gis koo xam ne kii guddi bëccëg rek lay am jàmm, bu guddi jotee du nelaw ba bët set, waaye sa bëccëg jotee mu tane. Nga gis koo xam ne kii fu tàkkusaan jotee mu ne la man kat sama yaram yi tàkkusaan fu mu jotee damay sonn ba bër set. Muy ay tolof tolof yoo xam ne li ci gën te baax ci wax nañ leen ko, indil nañ leen ko léegi, muy qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas, min charri waswaasil xannaas, alladi yuwaswisu fi suduri naas, min aljinnati wan naas. Kon mbokk yi, mbir maa ngoog di seen affaire, du suñu affaire, ñu bàyyi ci xel. Yàlla ci mbaaxam indil nañu xéewal goo xam ne gi ala kulli xaal buñ ko toppee dinañ ci gis njëriñ bu yaatu. Waaye du tee dinañ ñëw ci kanam tuuti ci wa tilka xujjatuna, ñëwaat ci borom allahu nuuru samawati wal ard, ñëwaat it wa ala kulli xaal ci ki nga xam ne kii moo doon wax ne boo bëggee am njaboot, bëgg am ci sa dund njaboot goo xam ne gi day barkeel, ci ki nga xam ne kii mosul am doom te bëgg ko am, ana lan moo baax ci moom? Dinañ ci ñëw léegi leeral ko. Ala kulli xaal ci ñi nga xam ne ñi Yàlla da leen di boole ci biir sëy, ñi bëgg am njaboot mu xaw a jafe, yooyu yëpp dinañ ci ñëw léegi ci kanam tuuti incha allah. Ndax émission bi seen émission la, dañuy ñaan Yàlla rek jullit bu nekk foo nekk Yàlla nga ci jëriñu, waaye it Yàlla nañu Yàlla génnee ci xat-xat yi, dugal ñu ci yomb-yomb yi, comme ni mu ko waxee, inna ma'al usri yusra. Kon mbokk yi, mbir maa ngoog, dinañ ñëw léegi. Ñu fas yéene nag ànd ak yéen ubbi téléphone yi, ànd ak askan wi ci niñ ko daan defee ci saa su ne ci waxtu wi, di leen wax ni nahnu ala kulli xaal fi intizaarikum ida tasaltum bina bi haadayni arraqmayni xaalan fi idaati RFM, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Waaw, sant alhamdulilah.
Bismillah.
Firi gént ah.
Firi gént.
Waaw.
Da nga bëgg a firi lu gént?
Waaw.
Ah, firi gént de altine la, waaye bismillah, ñu jël ko denc ko rek ba altine.
Waaw.
Bismillah.
Mun naa ko wax ah. Allo.
Waaw, bismillah.
Waaw, dama géntoon ma.
Waaw, xam naa dina ànd ak ñun, ligne bi bari jafe-jafe. Firi gént moom, ñu bàyyi ci xel ne yowmal isnayni la, muy altine ci guddi 11 heures ba minuit, ñu bàyyi ci xel incha Allah. Wuute na ak tey, dinañ ci bàyyi xel incha Allah. Waaye nahnu ala kulli xaal kal aadati fi intizaarikum xaalan iza tasaltum bina. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziyaara.
Ñaa ngi ziar.
Alhamdulillah.
Alhamdulilah. Man dama doon laaj ci juróom-ñaari butéel yi.
Waaw.
Dama ko commencé woon dimanche. Ma doon laaj nag ndax moom, soo defee matin, midi, soir, ci juróom-ñaari butéel yi, ci biir bés bi, di nga mën a naan yeneen ndox?
Waaw, ndox bu la neex mën nga ko naan, du wàññi dara.
Du wàññi dara, waaw, jërëjëf.
Déedéet, amul benn Amul benn jafe-jafe.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf, waaw kañ ba.
Jërëjëf.
Sa numéro nag bëggoon naa ko am de.
Wallaay, boo bala bul coupé, léegi dinañ la ko jox incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf ba.
Incha Allah. Rabbu samawaati wal ardi, fi muy dugal mbiram dara du ko kale. Moo xam nga naan beneen ndox, moo xam nga naan ndoxu robinet wala beneen ndox, waaye ndox moomu daal, mbokk mi, Yàlla la mu ci dëxëñ ci biir, dara du ko kale. Leeru Yàlla dara mënu ko kale, te dara du ko tee mu def liggéeyam, dara du tee it moo àgg fa mu war a àgg. Ñu bàyyi ci xel, muy la am solo. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo.
Waaw, waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, bismillah.
Waaw oustaz, ñoo ngi ziare.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara.
Ah, man waa kër gi.
Ñu ngi fi, sant Yàlla, alhamdulilah.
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 Waaw, mais oustaz. Waaw, keroog alxames ba la passé.
Waaw.
Dafa amoon ñaan boo joxe woon.
Waaw.
Waaw, 10 xuwal, 10 ayatu kursi ak benn. Ak benn laqad jàkkum. Ak benn waqiyaat.
Benn.
Isa waqiyaat.
Déedéet, ayatul kursi yi la.
Waaw.
Laqad jaakum.
Waaw.
Wa samaai wa taarix.
Ah, wa samaai wa taarix.
Ok, ak benn yaasin.
Ak benn yaasin.
Ok.
Waaw, noo koy def?
Da ngay jël juróom-ñaari butéel Evian.
Waaw, juróom-ñaari butéel, juróom-ñaari butéel.
Waaw.
Waaw.
Benn butéel bi ngay jëkk a dajji.
Waaw.
Nga jàng ci ayatul kursi yi 11.
Waaw.
Laxat jaakum 11.
Waaw.
Wa samaai wa taarix 11.
Waaw.
Nga tëje ko benn yaasin.
Ah, nga tëje ko benn yaasin, waaw.
Waaw, nga def ko noonu ba juróom-ñaari jeex.
Waaw, waaw, waaw.
Benn butéel bu ci nekk.
Waaw.
Soo ndekkee.
Waaw.
Nga naan moitié.
Waaw.
Soo añee naan moitié, soo reeree naan moitié.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw.
Waaw, mais boo ko bindee du baax. Boo ko bindee def ko saafara.
Boo ko.
Nga bind ko def ko saafara.
Waaw, mais jàng mi mooy gën a yomb bind bi.
Waaw, parce que bi damaa defoon boo ko bindee tamit def ko saafara, def ko ci ñaar juróom-ñaari butéel yi dina baax.
Waaw, mais jàng bi day defe naa mooy gën a yomb bind bi.
Waaw. Bu fekkee bind bi yomb na nag.
Waaw, ah, ba tey wàññiwul dara, waaye nag defe naa dina xaw a jafe tuuti.
Waaw, mais mën naa ko bind de, mën naa ko bind ci benn bis de.
Waaw, ba tey wàññiwul dara.
Waaw, moo ko defee saafara ba def ko juróom-ñaari butéel yi.
Waaw, wàññiwul dara.
Waaw, yëpp 11, benn bu nekk 11 laa ko bind. Waaw, baax baax na, jërëjëf waay oustaz, jërëjëf.
Incha Allah, ñoo ko bokk, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Ala kulli xaal, ñu ñëw ci fi ñu toll woon. Ala kulli xaal, wa nahnu fi intidaarikum kal aadati bi diqqatin wa surur ida tasaltum bina xaalan, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay ziyaara.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziyaara. Allo. Waaw, xam naa ligne bi bari jafe-jafe rek, waaye mën ngeen ànd ak ñun. Yumkinukum xaalan an tattasiluna incha Allah fi izaati RFM bi haadayni raqmayn xaalan 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz. Maa ngi koy nuyu.
Ñu ngi leen di fay, sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, ñoom alxames bi de si tey daal laaj ma laaj nag ma tontu bi ñëw rek, ma génn, ma ñëw dikkal ma tontu bi.
Ah.
Alxames bi tey te si tey.
Dégg ñu bu baax.
Bi de si tey.
Dégg ma.
Alxames bi. Mais alxames bee.
Dama laajoon benn laaj awa mu tontu bi ñëw ma génn awa mu ñëwaat.
Da nga ko déggul woon.
Ci weer xul yaa kaafiruun.
Waaw.
Waaw, dafa tontu bi dama ko déggu doon.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw léegi incha Allah, baamtuwaat ko incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
D'accord. نحن في انتظاركم بهذين الرقمين حالا إذا اتصلتم بنا إن شاء الله ستجدوننا حاضرا في انتظاركم كالعادة بدقة وسرور. السلام عليكم ورحمة الله.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Suñu neen def.
Ñu ngi fi sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñu leen siyaar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziyaara.
Di leen ñaanal wér ak yokkute.
Amiin yaa ilaahi, amiin.
Bi jaay seen wujj salaa li ma doon laaj mooy numéro bi, fekkee mën naa ko am sa numéro.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha Allah.
Baax na, jërëjëf.
Incha Allah.
Waaw, beneen bi mooy damay fàtte lu bëree bëri, bu ma doon laaj. Bu fekkee mën nga si baaxee.
Da ngay bëri looy fàtte. Baax na, dinañ ci ñëw léegi incha Allah.
Baax na, incha Allah, baax na, jërëjëf. Jazakumullahu xayr.
Jërëjëf, incha Allah. Shukran. Wa ma zilna nahnu ala kulli xaal fi intizaarikum kal aada fi idaati RFM 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Nahnu fi intizaarikum xaalan insha Allah iza tasaltum bina insha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, ñu ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man dama doon laajte kii falax bi ban bés lay commencé? Kii ban waxtu lañ ko mën a def wis si kër gi daal?
Waaw, qul a'uuzu bi rabbil falaq bi.
Waaw, ban bés, ban waxtu lañ ko mën a wis si kër gi, si ngoon bi ou bien si suba si?
Waaw, sopp nañ nag boo koy def.
Waaw.
Nga def ko bu timis paase.
Bu timis paase.
Incha Allah.
Waaw, kii bi nag, naasi bi nag, boo ko bëggee naan, si nga koy commencé?
Yaa ngi koy commencé booy waaj a tëdd diggante 11h minuit.
Diggante 11h midi.
Minuit.
Léegi ina 11h minuit, waaw. Léegi ina anzalnaahu bi, waxtu bi xam nga, bon, dama ne dañuy def 11 raka.
11 rakka.
11 raka, naafila 11 raka.
Déedéet.
Ah, da nga koy jàng noonu rek.
Déedéet, juróom-benn rakka, naafila bi juróom-benn rakka la.
Ah, juróom-benn rakka, waaw.
Ok. Rakk bu nekk da nga ciy tari benn fatiha ak juróomi inna anzalnaahu fi laylatil qadri.
Ah, baax na. Waaw. Man oustaz nag bëgg naa am sa numéro nag.
Waaw, bul ko léegi ñu jox la ko incha Allah.
Incha Allah, baax na, jërëjëf.
Baax na, incha Allah. Nahnu fi intizaarikum xaalan insha Allah iza tasaltum bina fi barnaamijikum manafi alquran alazim. Ala kulli xaal, gis nga suñu trésor ngoog, seen trésor muy alquranul karim, kanzul muminin. Ala kulli xaal, ñu bàyyi ci xel li ñu soxla yépp, Yàlla mu ñu ko dëxëñal ci biir alquranul karim. Wa fi alqurani ma huwa shifaun linnaasi wa rahmatun. Gis nga mbokk mi, mbir maa ngoog, ñi baax ci jullit yépp mi ngi ci alquranul karim. Li fajal jullit yi seen aajo yépp mi ngi ci alquranul karim. Ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo lool. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, bismillah.
Ñu ngi di ziar. Waaw, dañu soxla woon gannaaw jërëjëfal ak ziar bi, so dama soxla woon sa numéro noonu.
Ah, aɗa sohli numéro o.
Mbiɗa sohli numéro o.
Eyi, wato kuppu joni wonɗo réseau o tottayma numéro o.
So Allah jaɓi.
Inchallah, moƴƴi, a jarama. Moƴƴi. Mbokk mi, ñu ngi ñi ñëw ci fi ñu toll woon ci mbokk mi ñaanoon semaine bi passé, ñi indil ko Allahu nuuru samawati wal ard. Waaye nag dañuy fàttali rek ni ku ne ñi nga xam ne ñi ñoo nekk bitim réew di wut taxawaay bu dëgër, toogaay bu dëgër, wut ay pexe yu leen di dimbali ci seen nekkin.
Bitim réew gën a yaatu ak yu mel noonu. Nañ bàyyi xel ci wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmihi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo ci ñoom lool, am solo ci ñëpp nag. Wa ala kulli xaal, njëkk ci ligne bi.
Am na ñoo xam
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ñëw ci allahu nuuru samawati wal ard masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaax. Gis nga, allahu nuuru samawati wal ard, li mu ëmb yëpp bari na ci dunduk doomu aadama, waaye daal liñ ci bëgg, liñ ci mën a wax daal mooy inna alladina yuriduna an yataqarrabu ila Allahi baakiyan mustaatafan taman kaman taqaabala maa almawti wa shandi wa shin. Inna alladina yuriduna an yaarifu xaqiqata almaarifati inda rabbihim. Inna alladina yuriduna an yazida Allaha ilmahum. Inna alladina yuriduna alfatxa walnajaax waltaqaddum fi alilmi waltaqaddum fi jamii umuuri alilmi kaana alayhim an yatamassaku ala hadihi al aya alkarima alsharifa wa ma fiha min al anwaari. Gis nga mbokk mi, ñi nga xam ne ñii dañu bëgg Yàlla ubbi leen ci xam-xam, ñi nga xam ne ñii dañoo am lu ñuy yóotu ci rabbu samawati wal ard, ñi nga xam ne ñii bëgg nañu xam seen borom, ñi nga xam ne ñii ñi ngi ci nekk ci mbiri xalwa yeeg yooyoog ya ciy tegu. Ay ñu jëkk ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam, ligne bi xaw a jafe rek. Allahu nuur samawati wal ardi mu ngoog, ndax li mu ëmb bari na ci gindi nit ci wàllu baatin, gindi nit ci wàllu zahir. Ñi bàyyi ci xel, ñi jël ki ci ligne bi te ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo.
Allo, waaw.
Waaw, du baat bi yëkkati woon ci kaw tuuti ñu déggante. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo, waaw.
Waaw, bismillah.
Damay siyaare sëñ bi.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara.
Alhamdulilah.
Alhamdulillah.
Man de li may fàtte dafa bëri lool.
Da ngay fàtte lu bari.
Waaw, ak sama xel ma du daal, sama fit bi day tëf tëfi rek di dal di dal daal.
Sa fit day tëf, day tëf tëfi rek.
Waaw.
Waaw, baax na, incha Allah. Dinañ ci ñëw léegi, incha Allah. Bu nit ki bu fekkente ne day bari lu muy fàtte lool, te mu bëgg Yàlla génnal ko fàtte gi muy fàtte, nañ ci bàyyi xel. Gis nga mbokk mi, fàtte bu bari daal ci nit li koy dindi.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, sëñ Abdou Karim. Waaw.
Ñu ngi lay ziyaara soxna si.
Yàlla nangu ziyaar.
Bismillah.
Di la ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla yokk say leer, yokk xam-xam bi.
Amin ya ilahi, amin.
Yàlla may la wér ak wérle.
Amin ya rabbi.
Yokk sa kantan, yokk say baat.
Amin ya rabbi.
Maa lay ñaanal loo bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Yaa ngi gindi nit ñi ci lu baree bare.
Dëgg la.
Waaw, ma soxla woon nag sa numéro.
Incha Allah, bul coupé léegi, ki ci réseau bi dina la ko jox incha Allah.
Yàlla jërëjëf.
Ñoo ko bokk incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf. Hakada al amru, nahnu fi intizaarikum kal aadati bi diqqatin wa sururin. Gis nga mbokk mi, fàtte su fekkente ne daal yaa ngi bëgg Yàlla dimbali la ngay bañ di fàtte, del def saa yooy tëdd guddi, balaa nga tëdd nga yéeg sa kaw lal, tëdde njaaxaanaay. Boo koy def nag, li ñi bëgg wax ni nga bàyyi ci xel, yéegal sa kaw lal, tëdde njaaxaanaay, te nga fexe balaa nga wëlbatiku sa càmmoñ wala sa ndeyjoor nga jàng wa samsi wa duxaaha. Gis nga, wa samsi wa duxaaha, ku koy farataal di jàng ci nombre bi ñu bëgg a wax nii, muy Nombre 19, muy 19 ci wa samsi wa duxaaha wal qamari ida talaaha wan nahaari ida jallaaha wal leyli ida axshaaha. Doo fàtte guddi, doo fàtte bëccëg. Mbokk mi, ñu ñëw ci loolu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Ceerno Abdou Karim. Ba.
Ñu ngi leen di ziyaara.
A hiiri jam?
Jam tan, no mbaɗɗon?
Jam ɓolo.
Oɗon celli?
Eyi, mi yinno haalande tan ka simooje inna anzalnaahu fi laylatil qadr o.
Eyi.
Mi waɗiino mo ɗe balɗe ɓennuɗo e dimanche gartuɗo hawre élection.
Eyi.
Allo?
Eyi.
Mi waɗiino ɗum heen premier jour o, haa tawi 5 jours. Mais premier jour o kam, mi heɓi yiide heen Cheikhna Ahmad Tidiane.
Abul Abbas.
Woni o gonɗo o Tiwaawan-naajo o.
Eyi.
Mi yiimo e première, e nder koyɗol he, mi yiimo heen première. Min ngoni waktuuji juutɗi, après khalifa o ari. Wi kam miɗo yinno mi waɗma présenté e Cheikhna Ahmad Tidiane.
Ahmad Tidiane, Abul Abbas.
Ahmad Tidiane, mi waɗma présenté, mbimi, ah, minen kodduno. E wolof ni ñoo dëkkoon.
Wallaay ndeysaan, saahibu nuur, saahibu nuur Samdaani.
Ɗon filmi koyɗol e direct. Jooni noon continue. E dimanche, lundi, mardi, mercredi o noon kam vraiment tiiɗino yam, parce que mercredi omo haalda kam e no micro.
Goonga.
Mercredi o, on ne juuti seeɗa, tiiɗino yam seeɗa. Mais mi heɓaani hoyɗude caggal mum, mais Cheikh Ahmad Tidiane kam mi yii ɗum carrément, min njooɗiima, min njewti ko juuti.
Ay, ay.
Ene wayno ko minen.
Allah holli ma ko moƴƴi, ndeysaan. Mbokk mi, dégg nga, nee na bu mu defee inna anzalnaahu, Yàlla do ko wan na ko Xalifa Tijaani, wan ko mu jàpp ci loxoom, yóbbu ko ba ci Cheikhna Ahmad Tijaani, mu gis ko jëmmam, Abul Abbas, saaxibu Nuuri Samdaani, kooku day xéewal la. Dem ba ñu jàpp sa loxo yóbbu la ci Cheikhna Ahmad Tijaani, xéewal la. Macha Allahu, loolu lay wax noonu ci Haalpulaar. A yii ko moƴƴi, a yii ko mawni, machallah, te lépp mu ngi koy gisee ci inna anzalnaahu bi mu def. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo? Sëñ bi, maa ngi lay ziyaare.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara.
Waaw, numéro bi laa soxla woon.
Waaw, bul ko fekkee ci ligne bi léegi, dina la ko jox, incha Allah.
Merci beaucoup.
D'accord. Nee na bi mu defee inna anzalnaahu ci la gis loolu yëpp. Loolu nag day wane ne ala kulli xaal, inna anzalnaahu li ci Yàlla dëxëñ am na solo, rëy na, ñu bàyyi ci xel bu baax. Gis nga, Ahmad Tijani Abul Abbas, gis ko beneen mbir la. Wa ala kulli xaal, amaan du ñëpp li ko Yàlla di wan, ku mu ko wan it, wa ala kulli xaal, jàppal ni maqaama bu rëy la ci dunduk doomu aadama, ñu bàyyi ci xel. Kon inna anzalnaahu ngoog ak i njëriñam, mbokk yi, mbir mi du sunu mbir, mbiru ki ci kaw la. Yëf yi du sunu yëf, yëfu rabbu samaawaati wal ard la. Ñun de dañuy jottali askan wi rek. Ala kulli xaal, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, sëñ Abdou Karim. Alhamdulilah, Yàlla am te yal na la Yàlla fay.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Waaw, man de sa numéro laa soxla woon.
Wallaay ndeysaan, dëgg la. Allo?
Waaw. Maa ngi lay déglu bu baax.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la. Numéro bi la soxla, dinañ la ki ci ligne bi dina la ko jox léegi, incha Allah. Ñu bàyyi xel fi ñu toll woon léegi, incha Allah, ànd ak askan wi ci li ñuy bëgg a wax léegi. Gis nga 19 yoon nga tëdde ko njaaxaanaay ci sa kawlal, nga jàng wa samsi wa duxaaha wal qamar ida talaaha wa nahaari ida jallaaha wa leyli ida yaxshaaha wa samaai wa ma bannaaha. Ba saar bi jeex, mbokk mi, doo fàtte guddi, doo fàtte bëccëg, doo fàtte tàkkusaan, doo fàtte yor-yor. Saa su ne lépp loo xam ne lii xas na dugg sa xel dootoo fa génnati, waaye lépp loo xas a jàpp dootoo ko fàtte. Ñu bàyyi xel ci wa samsi wa duxaaha. Gis nga wa samsi wa duxaaha, mbokk mi, ak am solo. Lillazina yaarifuuna qimata hadihi sura alkarima alsharifa wa ma fiha min almanafia. Mbokk mi, wa samsee ngoog muy lu jara bàyyi xel. Kooku day lu jullit mën a fàtte.
Loo bari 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 looy fàtte, soo koy farataal di jëfandikoo guddi gu nekk balaa nga tëdd 19 yoon ci sa tëddaay, nga tëddee ko njaaxaanaay, fanaanoo ko, mbokk mi, ci ngay gis kéemtaanu Yàlla, waaye di nga ci gis Yàlla fajal la li ngay bëgg ba jox la lu kawe sa njort. Ñu bàyyi ci xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziara.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu wér.
Alhamdulilah.
Jërëjëf waay, ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Amiin, Yàlla Yàlla nangu ñaan.
Vraiment li ngay def di nit a ngi fay ay millions pour jot ci.
Wallaay, dëgg la.
Te mënu ci jot.
Dëgg la ci lu wér.
Moo tax ay ñaan rek la ñu ameel daal.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Yàlla Yàlla fay li ngay def.
Amiin bi jaay nabil karim.
Man de bus naa la woo, ma ne yow yaa tax ma wut kurus.
Wallaay ndeysaan.
Te wallahi yow yaa tax ma wut ay kaamil alxuraan di jàng taay.
Dëgg la ndeysaan.
Billaahi, ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Yàlla Yàlla Yàlla.
Moom Yàlla na nga suñu borom fay bu baax.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Waaw, man kii keroog dama commencé woon kii bi, ina naaw bi. Mais bi ma koy def, dama doon dégguma woon bu baax émission parce que man dama doon tari ina anzalnaahu ba mu jeex. Waaw, dama ko def, def naa ko dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames.
Mais déggoo woon bu baax niñ ko waxee woon.
Allo.
Ma ne déggoo woon bu baax niñ ko waxee woon.
Waaw. Man au lieu ma koy dagg, dama doon ko wax lépp mu kii.
Waaw, léegi déglu, léegi dinaa ci jaaraat léegi léegi.
Waaw, ba àggali woon naa ko sax ba alxames.
Waaw, dinañ ci jaaraat léegi incha Allah.
Waaw, baax na. Ak kii bi tamit soxla woon nañ ko, mooy bu Qul a'uuzu bi rabbin naas bi.
Waaw, incha Allah.
Waaw, jërëjëf daal, ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Waaw, buñ mënoon am sa numéro tamit di la waaw, parce que xam nga yenn yi moom day laaj des fois weexal daal.
Dëgg la ndeysaan, ndeysaan.
Billaahi, billaahi, te nit ñi dañoo ko yéene.
Wallaay ndeysaan, dëgg la ci.
Waaw, buñ amoon sa numéro incha
Waaw, kii ci ligne bi dina la ko jox léegi incha Allah. Wa ala kulli xaal, ñu bàyyi ci xel muy 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Numéro baa ngoog, ñu bàyyi ci xel ñi nga xam ne ñu bëgg ànd ak ñun ci ligne bi. Ñu baamtuwaat inna anzalnaahu bi ndax nit ñi bàyyi ci xel, ndax fii yi ci Yàlla dëxëñ ci ay xéewal ak i secret dafa am solo lool. Dañ leen wax ni ngeen def juróom benn rakka, rakka bu nekk boo jàppee ba seet nga def juróom benn rakka, rakka bu ci nekk nga def juróomi benn fatiha ak juróomi inna anzalnaahu. Salaamaaleykum.
Maaleykum.
Waaw, soxna si. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam ni rakka bu ci nekk nga def juróomi inna anzalnaahu ci juróom benn rakka yi ngay naafila. Soo paree nga def astaghfirullah alazim 100 yoon. Soo paree nga def salaatu ala nabi 100. Soo paree nag nga jël inna anzalnaahu fi laylatil xadri, nga wérdu ko 1000 yoon ci bésu dimanche. Altine nga jël wa ma adraka ma laylatul xadri 1000 yoon. Talaata nga jël laylatul xadri xayrun min alfi shahrin 1000 yoon. Àllarba nga jël tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin. Alxames nga jël salaamun hiya xatta matla'il fajri 1000 yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum papa, na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Bismillah.
Papa, kontaan nañ ci yow de.
Wallaay ndeysaan, dëgg la, ñoo ko bokk.
Man de firi gént bi laa doon déglu yenn saa yi, mais tey moom dama dal ci lii rek.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Yal na la Yàlla fay waay.
Amin yaa rabbi, amin, amin.
Numéro bi danañu bëggoon ba ñu nekkoon ci ay jafe-jafe, bëggoon numéro bi.
Waaw, bul coupé ki ci ligne bi, léegi dina la ko jox incha Allah. Baax na. Mu ngoog, mbir maa ngoog muy inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri. Gis nga mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel, wax nañ ko léegi, ñu baamtuwaat ko, ñu dimbali ko nit ñi, nit ñi bàyyi ci xel. Ñu baamtuwaat ko, mooy da ngay def juróom benni rakka. Ñu jekk ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo.
Allo, waaw, bismillah.
Waaw, man maa woote woon sànq doon.
Waaw, ligne bi dafa coupé woon, coupé. Xaaral, mu ngi la koy jox léegi incha Allah. Ñu bàyyi ci xel muy inna anzalna fi laylatul xadri, ngay naafila juróom benni rakka, rakka bu ci nekk benn fatiha, juróomi inna anzalnaahu fi laylatul xadri. Soo paree nga def astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100. Soo paree nag nga door a wird inna anzalnaahu fi laylatul xadri 1000 yoon dimanche, wa ma adraka ma laylatul xadri 1000 yoon altine, laylatul xadri xayrun min alfi shahrin talaata. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbaa jàmm rek.
Waaw, doo wàññi rajo bi ñu déggante bu baax.
Waaw, fay naa ko.
Waaw, bismillah.
Waaw, mbaa jàmm rek.
Jàmm rek, sant Yàlla.
Alhamdulilah, ñu ngi siyaare.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Man daal dama fi xaw a jaaxle lool ci sama bopp. Waaw, bu ma gëdee, bu ma tëddee guddi daal damay gént di ànd ak jigéen. Bu bët setee daal, bu sama xel nekkee ci jigéen daal, dootuma nekk góor. Waaw, ma di laajte daal ku ma ci mën a dimbal daal.
Incha Allah.
Waaw.
Baax na, dinañ ci ñëw incha Allah.
Waaw, bu mën na jël sa numéro it ñu jox ma ko.
Waaw, bul ko fekk ci ligne bi, dina la ko jox léegi.
Waaw.
Jërëjëf. Ñu baamtuwaat ko ñi inna anzalnaahu fi laylatil xadri bésu dimanche 1000 yoon. Nga bésu altine nga def ma adraka ma laylatul xadri 1000 yoon. Talaata nga def laylatul xadri xayr min alfi shahrin 1000 yoon. Alarba nga def tanazzalul malaika wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin 1000 yoon. Alxames nga def salaamun hiya xata matla'il fajri 1000 yoon. Mbokk mi, am na lool, daanaka dinañ wax sax li ci nekk, waaye jullit bi nga xam ne moo koy jëfandikoo te teewlu ko, daanaka Yàlla mën na la ci wan lu kawe sa njort. Jullit nag dañ koy farataal di wax, mbokk mi, in kunta tad'u rabbaka, sooy ñaan sa borom na nga teewlu, na nga sollu set, defaru ba jekk, na nga xool yére yi gën a rafet ci sa yére yi nga sol ko, parfum bi gën a xeeñ ci say parfum nga xeeñoo ko, béréb bi na sell, toogaay bi na rafet, te nga teewlu, te nga summeeku. Summeeku nag waxuñu summi yére, waaye summeeku mooy lépp loo defoon ci sa xel ci wàllu soxlaay àdduna, wàllu xalaati àdduna, nga dindi ko teg ko ci bunt bi balaa ngaa dugg. Ndax diggante xol ak xel dara xaju fa ku dul rabbu samawaati wal ardi. Rabbu samawaati wal ardi, xol bu mu nekk ak xel mu mu nekk, kenn dootu fa amati place tànk jógewu fa. Soo fa bëggee xej-xejal deneen nag, Yàlla rabbu samawaati wal ardi génn fa bàyyi laak loola te dara du sotti. Kon diggante alqalbu wal aqlu ma baynahuma illa rabbu samawaati wal ard. Diggante xel ak xol, na nga góorgóorlu ba diggante boobu su guddee na fa Yàlla di jaabante, su gàttee na fa Yàlla di jaabante. Jaabante Yàlla moo gën ci diggante xol ak xel jaabante soxlay àdduna. Nañ ci bàyyi xel. Kooku la ñuy wax teewlu bu mat sëkk ci jullit. Ala kulli xaalin, in kunta maddatta aydika ila rabbi samawati wal ardi wa turidu an laa yugayiba allahu rajaaka anhu wa an laa yarudda allah yada al baas wa raja minka ala kulli xaal. Koo bëggee Yàlla bañ a delloo say loxo, bëgg Yàlla faj say aajo ci zaahir ak ci baatin, waaye mbokk mi, na nga góorgóorlu ba sa diggante xol ak sa xel dara du fa nekk lu dul rabbu samawati wal ard. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, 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 allo. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti. Mbir màngoog ñu bàyyi ci xel. Su ko defee muy la am solo, ñu dellusiwaat léegi ci qul a'uuzu bi rabbil falaqi ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo.
Waaw, dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti incha Allah ci ligne bi, ñu ngi koy bàyyi xel. Ñu am keneen ku nekkaat ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Man maa doon woote sànq, ma ne dañu am kii tamit, comme dañu ubbi temps yi benn boutique.
Waaw.
Benn place daal. Waaw, nu ñuy def ba
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw incha Allah.
Jërëjëf, ñu ngi lay ñaanalaat bu baax.
Wallaay wallaay, ndeysaan, dëgg Incha Allah, jërëjëf.
Xam naa dinañ jokkoo incha Allah. Jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf. Incha Allah, nahnu fi intizaarikum kal aadati xaalan ida tasaltum bina incha Allah. Mbokk mi, mbir maa ngoog, ñi baamtuwaatel leen ñaar yiñ fi waxoon sànq. Gis nga nit ki nga xam ne kii day tiit guddi, di jaaxle, di am ay yuuxu, di mel ni ku ñuy bës ci kaw lal bi, di mel ni kuy am lu muy gis, di daanu crise, di def yenn yi nga xam ne daf lay jaaxal lool, mbokk mi. Te yow mi koy gis di ko def, yow rek yaa xam fu mu la toll, ndax ku nekk yaa xam fi sa metti toll ci yow, mbokk mi, muy lu jar a bàyyi xel. Da ngay sopp, dañuy sopp lool nga jël xul a'uuzu bi rabbi naas, nga teg kaas boo xam ne bi ndoxu zam-zam la, nga jàng xul a'uuzu bi rabbi naas 100 yoon, xul a'uuzu bi rabbi naas nga wérdu ko 100 yoon. Bésu dimaas nga naan ko balaa ngaa tëdd. Soo xëyee altine ci guddi, nga jël maliki naas, ilaahi naas, nga jël maliki naas yi wérdu ko 100 yoon. Talaata nga jël ilaahi naas wérdu ko 100 yoon. Àllarba nga jël min sharri waswaasil xannaas nga wérdu ko 100 yoon. Benn bu ci nekk day ànd ak kaasu zam-zam. Alxames nga jël allazi waswisu fi suduri naas 100. Ajjuma nga jël minal jinnati wan naas 100 yoon. Mbokk mi, nga jël ko dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, ajjuma. Mbokk mi, lépp lu nekk ci yow di la tiital, di la jaaxal, di indi ay fitna ci wàllu seytaane, wàllu rab, wàllu leneen ak leneen, lépp Yàlla ala kulli xaal ci yërmandem ak ci mbaaxam dina la ko dindil. Waaye bu dee kër goo xam ne gi dañu ne dafa am lu fi nekk, lu ñu fi def, luy yàq, luy kenn mënu fa dëkk, jafe-jafe yu bari ci kër gi, ay tolof tolof lu nekk nga ci biir kër gi, yaa nga bëgg Yàlla dindil la ko, da ngay wuti nag ndoxu teen, sopp nañ ko ci, nga jël xul a'uuzu rabbil falax, nga wirdu ko 88, nga def ko ci juróomi butéeli Evian, benn bu ci nekk soo ko paree nga sotti ko ci, nga wis ko ci biir kër gi. Boo ko defee dimanche, altine nga jël min sharri ma xalaqa 88, nga defaat noonu, min sharri gaasiqin iza waqaba 88, min sharri nafasaati fil uqadi 88, min sharri xaasidin isa xasada 88. Mbokk mi, dina fekk kër gi fépp fu war a am dina fa am, fépp fu ndox mi war a àgg dina fa àgg. Mu nekk kër goo xam ne gi dafay mel ni kër goo xam ne gi dañ fa tilimoon, nga bale ko, fabeere ko, fomp ko ba mu set, man faa toogaat ak say gan. Waaye it di nga fa dëkk dëkk gu rafet, Yàlla ubbil la fa xéewal. Su xatoon dina yomb, su metti woon dina gën a yomb, su fa xat-xat nekkee dana deñ, luy loro bu fa nekkee dina deñ, waaye luy yàqit Yàlla dina ko tojtal ba mu mat sëkk, bi jaahi nabil karim, wa ma dalika ala llahi bi aziz. Mbokk mi, ñu ànd ak yéen ci numéro yi, am ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko te ñëw. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëriñ, ñu ngi ziyaara.
Yàlla Yàlla nangu ziyaara, alhamdulillah.
Waaw, kontaan nañu trop, yal na Yàlla yokk xam-xam bi.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla jàppale la bu baax a baax a baax, nangu ñaan yëpp incha Allah.
Amin ya rabbi, amin.
Waaw, man dama doon laaj ci butéel yi, butéel yi mënuñ ko def benn toogaay ngay ñaan lépp, wala mu nga def fukk bés bu nekk nga def benn butéel naan, après nga jàngaat naan wala?
Waaw, boo amee, bu la ko Yàlla mayee sax te may la jot gi, nga toog benn jataay def ko lépp moo gën.
Mooy gën.
Waaw, nga xam ne lépp nga defandoo ci benn waxtu, denc ko di ko jëfandikoo bés bu nekk benn yoon.
Incha Allah, incha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Kontaan nañu, kontaan nañu. Numéro bi sax war nañu ko def bu baax sax.
Waaw, bul ko peer kii ci ligne bi, jox la ko léegi incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
D'accord. Hakaza nahnu ala kulli xaal fi intizaarikum kal aadati bi diqqatin wa surur ida tasaltum bina xaalan. Mbokk mi, mbir maa ngoog, muy lu am solo lool. Wa fi l qur'ani ma huwa shifaun linnaas. Gis nga li ngeen xam miin ko lool, Di ko jàng bés bu nekk, ndekete ay njëriñi kese la, muy qul a'uuzu bi rabbi naas ak qul a'uuzu bi rabbil falaq. Lii nag mooy tegtale ne mbokk mi, alquranul karim njëriñi kese la ci dunduk doomu aadama. Li commencé qul a'uuzu bi rabbi naas, qul a'uuzu bi rabbil falaq ba qul huwallahu ahad jëm kaw, lépp manfaatun linnaas, ay njëriñ la ci jullit ñi. Ki koy jàng njëriñ la ci moom, ki ko xam di ci jëfandiku njëriñ la ci moom, ci zaahir ak ci baatin. Ñu bàyyi ci xel bu baax, ndax wa fil quraani nuurun, alquran lépp leer la. Lu jafe lu ne moo koy yombal, waaye lu dëgër lu nekk moo koy yombal, waaye lu xat lu nekk moo koy dindi. Lu jaaxal nit it moo ci baax, moom alquranul karim. Mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, ñu baamtuwaat ko. Ñi nga xam ne ñi dañuy fàtte, fàtte gu leen jaaxal, nañu bàyyi xel ci lii ñuy wax, muy wasamsi wa duxaaha 19 yoon. Balaa nga tëdd, nga tëdd njaaxaanaay, jàng ko. Incha Allah dootoo fàtte guddi, dootoo fàtte bëccëg. Loo lu lay Yàlla won dinga ko jàpp ci, dootu la réer, incha Allah. Waaye it ci mbaaxu Yàlla mën nga ci amaat leneen lu gën a kawe sa njort. Ñu bàyyi ci xel wa samsi mi ngi noonu. Mbokk yi, ñu ngi jéggaloo xat-xataayu waxtu yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla wane lawaat ci jàmm. Yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm, kenn bañ a manqué, bi jaayi nabil karim. Allahumma rabbi, allahumma rabbi, ya awwal, ya axir, ya zahir, ya batin, ya man huwa bi kulli shay'in alim, ya karim alman wa ya jamil sitri wa ya azima sha'ni. Ilahi, anta rajai wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Allahuma anta rajai wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin, fala tugayyib rajaana minka ya rab. Allahumma rabbi, la tugayyib rajaana minka ya rab. Allahumma rabbi, xaqiq lana amalana wa tammim lana niyatana waqdi xawaijana zahiran wa batinan, innaka ya rabbi ala kulli shay'in qadir. Wa salli ala nabiyika Muhammad salatan taftax lana biha abwaab arrida ilahi wa taysir, wa tughliq anna biha abwaab alshar wa taasir, wa taqdi lana biha jamii alxawaaiji, wa takuna lana biha ilahi waliyan fi dunya wal axira ya rab. Ya rabbi ya ilahi, anta waliyuna fa nicma almawla wa nicma annasir. Subhana rabbika rabbil izza amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
لا تعلمون وعلم.